N'oubliez pas de vous abonner et activer la cloche de notification.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على من لا نبي بعده، محمد بن عبد الله، وعلى آله وأصحابه ومن والاه. اللهم صل على محمد في الأولين، وصل عليه في الآخرين، وصل عليه في كل وقت وحين، وصل عليه في الملأ الأعلى إلى يوم الدين. Ñu ngi sant Borom bi subhaanahu wa taala, di julli ci Seydina Muhammadin alayhi salaatu wassalaam, di nuyu mboolem jullit yépp, di leen ndokkeel ci bis bu tedd bi, di ñaan Yàlla lépp luñ ci def ci ay jaamu, Yàlla nañu ko Yàlla nangul, fulal ñu ko, defal ñu ko suñu misaanu xasanaat, gaaral ñu ko ëllëg bisu penc. Di dellu ci waat suñ jotaay tafsirul Qur'an, tolloon ci saar wii di al Inshiqaaq, laaya 15. Ñu war a tàmbale tey laaya 16 ci saar wii di al Inshiqaaq. Borom bi di gëñ ci laaya bi di wax: fala uqsimu bishafaq. Yàlla mu ni maa ngi waat ci jamono bi nga xamante ni ci la jant bi di sox, ba boo xoolee asamaan di gis muy xawa xonk, jamono boobu, ci jamono boobu lay waat. Wal layli wa ma wasaq. Maa ngi waat ci guddi gi nga xamante ni bu ñëwee ba teru, bu demee ba teru, dafay am lu mu làmboo. Wal qamari ida tasaq. Maa ngi waat tamit ci weer wi, saay su demee ba daa di mat sëkk, daa di mat sëkk, am 14 fan wala 15 fan, nu muy leeree, ñu toll ci jamonoy clair de lune, ci loolu la Borom bi di waat. Yàlla mu ni li tax may waat daal mooy la tarkabunna tabaqan an tabaq. Yéen doomu aadama yi, di ngeen jaar ay jaar-jaar yoo xamante ni dafay tegloo. Waaw, doomu aadama dafa jaar ay jaar-jaar yoo xamante dafay tegloo, mu bàyyeekoo ci biiru yaayam di raam, dem di dox, jóge fa dem ba nekk jeune, jóge fa nekkaat màgget. Loolu la Borom bi namm la tarkabunna tabaqan an tabaq. Waaw, kon étape par étape la doomu aadama di jaar fii ci àdduna, mu nekk loo xamante ni Yàlla moo bindee noonu doomu aadama. Borom bi ne bu fekkee loolu mooy li am, yéen ñi nga xamante ni dangeen ne gëmu leen Borom bi subhaanahu wa taala, gëmu leen Seydina Muhammad, lan moo leen dal ba loolu daal leen di dal? Moo tax mu ni fama lahum laa yuminuun. Lan moo tax ñi weddi Yàlla gëmuñu Yàlla? Lan moo tax ñi weddi Yàlla gëmuñu seen boroom? Te Yàlla mooy ki leen amal, defal leen bépp xéewal, lépp lu ñu soxla fii ci àdduna Yàlla mu ngi leen koy jox. Kon li waroon ci ñoom mooy ñu gëm, waaye Borom bi di leen laaj, laaj goo xamante dafa ànd ak yeddaange. Mu ni ñoom kat Alquran ji mu wàcce ci Seydina Muhammad sax gëmuñu ko. Moo tax mu ni wa ida quri'a alayhim alquran la yasjuduun. Te bu Yàlla joxe yonent bi sallallahu alayhi wa sallam alquran ji di ko jàngale, bu ñu déggee alquran ba alquran digal leen ñu sujjóot, duñu ko sujjóotal. Waaw, te gëmuñu li nga xamante ni moom la Yàlla wax ci biir aaya bii. Nag dafay firndeel kii di jàng alquran bu demee ba yem ci aay yi wax ci wàllu sujjóot, mu am marqué yu mel nii, dafa war a rot sujjóot, ndax loolu sunna la. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam doon na wax ne bu fekkee jullit bi mu ngi jàng alquran ba yem ci fu toll fii foo xamante ni day wax ci wàllu sujjóot, dafa war a rot daa di sujjóot. Bu sujjóotee rek, seytaan dafay daw, daa di jooy, daa di wax ne: ah, man de alkuna, man Yàlla daf ma digaloon ma sujjóot, ma bañ, ëllëg yawmal qiyaam dina ma tàbbil safara.
Ki Yàlla digal ko mu sujjoot mu def, moom ëllëg yowmal qiyaam Yàlla tàbbil ko aljana. Kon loolu moo ñuy xamal ne nakate sujjoot ba am na solo. Borom bi ne: bal alladina kafaru yukadibuun. Ñi nga xamante ni dañoo weddi Yàlla duñu deñ di ko weddi, duñu deñ di weddi seen boroom subhaanahu wa taala. Waaye nag wallahu a'lamu bima yuuun, Yàlla de moom moo gën a xam lii ñooñee ëmb seen xol, li nekk seen xol ya, Yàlla moo ko gën a xam. Waaye yow Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, fa bashirhum bi adabin alim, xamal leen kat, xibaar leen ne daañu am mbugal moo xamante ni mbugal mu tar la buy bàyyeekoo seen boroom ëllëg. Illa alladina amanu wa amilu salihat lahum ajrun gayru mamnun. Yàlla mu ni waaye ñi nga xamante ne ñoo gëm Yàlla toftal ci ay jëf yu baax, daañu am ëllëg bisu penc pay moo xamante ni du mësa dog. Yàlla daf leen di fay rek fay moo xamante ni du mësa jeex ba keroog muy sopp Yàlla subhaanahu wa taala. Kon loolu la borom bi doon namm ci laay yi nga xamante ni moom moo ñëw gannaaw ba mu doon waat ci waat yooyee nga xamante ni moo tàmbale woon: fala uqsimu bishafaq wal layli wa ma wasaq wal qamari ida tasaq. Bu ko defee nag mu bari ay jàngat lool saar wii di al inshiqaq. Bokk na ci Yàlla doon nañu xamal ne ëllëg yowmal qiyaam ñaari kuréel moo fay am: asxaabul yamin ak asxaabu shimal, ñi nga xamante ni ñoom ñooy waa ndeyjoor ak waa càmmoñ, ñi nga xamante ni ñoo jël seen téere jëf seen loxo ndeyjoor ak ñi koy jël seen càmmoñ wala seen dëgg ginnaaw. Borom bi tamit duñu bàyyiloo xel bu baax ne li am solo mooy doomu aadama bu nekkee fii ci àdduna fala budda mu jëf, waaye nag na fexe bay jëf lu baax, ndax ku jëful lu baax rek jëf safaan wa. Bu fekkee nag góorgóorlu nga ci lu borom bi subhaanahu wa taala bëgg, kon bu boobaa yow lañuy atte nga bokk ci waa asxaabul yamin. Bu fekkee nag danga topp shaytaan, bu boobaa yow lañuy atte nga bokk ci waa asxaabu shimal. Borom bi nag di ñu xamal ne ñi weddi Yàlla moom duñu mësa deñ di xuus ci seen weddaange bi ñu weddi. Waaye yow doomu aadama, xamal ne bu fekkee danga gëm Yàlla di jëf ay jëf yu baax, borom bi dina la fay fay boo xamante ni du am fenn fu muy yem. Ñu ñaan borom bi subhaanahu wa taala, Yàlla nañu Yàlla boole ci min alladina amanu wa amilu salihat, wa ma zalika ala Allahi bi aziz. Wa baraka allahu fikum jamia.
N'oubliez pas de vous abonner et activer la cloche de notification.